Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ba tey ñu ngi fii ci Xelcom automobile, mooy place Modou Baye Fall. Gannaaw ci loolu ñu sant waata fi ki nga xamante ne sama concert, muy ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, sama laqal, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ba tey ñu wax fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Du nuyu waale ki nga xamante ne moom mooy pël bu ñaaw, pël pata, ñu ngi koy ziar wér, ndax pël dafa pata noonu, pata dafa am ay lex, man loolu ma jaaxal. Su paree joxaale ma ma yóbbu. Modou Anta, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu fi nga ma fekk muy place Modou Baye Fall, di wax ne ñun ñëpp fi la ñuy nekk, moo xam muy promoteur yeeg reporter yeeg mbëri, fii mooy grand place bi quoi. Ci suba si ba guddi gi gaa yëpp ñu ngi fi quoi. Di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Sama frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu Aliou borom Ramdan Couture Galso 94, maa ngi koy ziar, suma waa ji, di nuyu sama nijaay aussi itam sëñ Baara Kanji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu Alaaji Makan Beng aussi tamit, di ko ñaanal kaala gi Yàlla na ràpp ak jàmm. Waaw, di ko ñaanal saison bii ñu dëgmal, comme jeexal nañ bii ñu génn, bii ñu dëgmal, Yàlla suñu borom defal ko ci tawféex, may ko ci wér, may ko ci réussite totale ak mboolem promoteur, Fatma.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, yaa Oustaz, fi may njëkkee ak yow muy Modou Anta, mën nañu wax démb ak barki démb dañu dugg ci actualité. Reug Reug def na sortie du TV, sortie boo xam te ne ñëpp ñoo ko seetaan. Yow sax xam naa ne moom yow dara doon law ci làmb, kon li may wax rek waaw. Mais tey sortie Reug Reug, benn jàngat nga ci def?
Waaw, sortie mbër la, sortie xale la quoi, parce que Omar moom, comme li may wax chaque jour, day neexal làmb quoi, parce que comme gars yi lii ñu fi nekk nii naan ay Yàlla baax na, donte Yàlla baax na, parce que suñu borom moo bind jaam ñu quoi. Mais sport moom saa waay boo ci xasee dugg gaa, suñu borom moo la sàkk, moo lay couvrir ba jour ba ak après jour ba yëpp. Mais nag sport day saf sport quoi, da ngay wax bu dee yaa man waa ji fuuf, loolu nga gëm da nga koy wax ba après leneen lu man di xew nga xam ne lii la quoi. Mais le fait que sorti yërëmtalu ay non ba bés ba yooyu dafa war a jeex ci làmb. Promoteur yi buñ la fayee seen xaalis, dañoo taxaw pour ëffal la nga xas-xas loo, amateur yi waajal, supporter yi waajal, sponsor yi mën a waaj, xam nga. Mais gëmuñu yeneen yi quoi. Sortie bi déglu naa ko début à la fin, li mu wax si Boy Niang, li mu wax si résultat wu Ama Baldé Franc, côté boobu moom d'accord ma si, parce que nit ki non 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 sa waay.
Le fait que mu ne am da ngay leeral internet yi lay seetaan, mooy fan nga d'accord?
Non, fi ma d'accordul mooy Franc bu daanee Ama Baldé du ma bëreeg moom. Na dem xool contrat bi, wala soit est-ce que lan lañ ci waxante, discuter nañ ci loolu. Ménager wu Reug Reug di père pa la, nga xam ne kuy xam règlement moo ñu ko gën a maîtriser ñun ñii. Comme yëruma la nekk sa contrat ba nag, mënuma ci wax, comprendre nga. Mais en tout cas ci xel mu sell, comprendre nga, bu fekkee ne da nga waxtaan ak promoteur ba juboo si combat, mu leer na la beneen espoir du duggaat na, kooku sax du espoir parce que VIP la comme yow muy Franc. Tôt ou tard da ngeen di bëri ak lu mën di xew, lu mën di xew, quel que soit les résultats contre Ama Baldé, moo xam victoire wala défaite wala match ni, Reug Reug Franc tôt ou tard day am. Côté boobu moom d'accord ma si quoi, parce que xam ne résultat bu mën a xew moom dina bëre ak Ama Baldé, parce que xaatim nañ ko, bu fekkee ne xaatim nañ contrat, combat bi day am.
Bu amoon Ama Baldé ñi mu bëree, Reug Reug bëree wut ak ñoom, est-ce que loolu ma jàpp ni Ama Baldé moo waroon wax loolu, mais pas.
Non, sa waay, lamb ji amatul rawante. Gars yi nan génne esprit boobu seen xel. Instant yii Ada Fass ak Balla Gaye mën nañu xëy bëre. Bu fekkee ne ñoom ñaar sax dañuy bëre quoi, xam nga mbëri des fois am na lu leen mën a lié. Parce que tey instant yi nii combat yu bëri taxaw na fi. Comprendre nga? Moo xam nga contesté ci wala nga ñàkk cee contesté, mais lamb ji instant yi ni muy doxee, boo yi feesal stade ñooy VIP. Am na boo yu nekk ci sibu ay Ada Fass, bari na VIP yu ñu gën a seer, man xam naa ci dara. Am na VIP yoo xam ne saison bi, xam nga VIP yëpp bëri nañ, mën naa la cee sitel diw ak diw ak diw, Ada Fass moo leen ëpp cachet, moo leen ëpp mbooloo. Ana VIP kon? Donte nag ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla def nañ ci làmb lu nekk, la ko daggee si roi des arènes Modou Lo ba si Balla Gaye ba si ñoom ñëpp def nañ ay preuve. Mais làmb ji fi mu tollee saa yi nañ ko ubbi, grand yi nañ jox xale yi sens. Ay ñoom doomu dangu ñi ngi fi, donte am nañ combat. Ay Gris 2 mi ngi fi, xoolal Gris 2, palmarès su 11 combats, 10 victoire, benn défaite. Koo wax du sawar ci moom, ndax lan, fan lañ ko teg? Coen si mi ngi fi, Gora Sock mi ngi fi, Jackson mi ngi fi, doomu dangu mi ngi fi, Diène Diouf Kayre mi ngi fi, donte ñooñu am nañ combat. Bëri nañ, comprendre na, dañ leen a war a tendre la main pour ñu ñëw quoi. Parce que nag des na tuuti, 2 ans, 3 ans, gars yu bëri dañuy abale, ñeneen ñi yéeg. Instant yi nag il fallait que maanaam ñu rax ko, affaire bi mën a neex.
Macha Allah, am na solo. Beneen bi mooy gis nañ ki nga xam te ni mooy suñu grand, mooy Aziz Ndiaye, def benn sortie boo xam te ni ñun ñëpp dégg nañ sortie bi. Mais sortie boobu noonu, fu ñuy duggee ak yow mooy le fait que dégg nañ ko mu wax ci combat Balla Gaye Tapha Tine bi passé. Dégg nañ ko mu wax ci ay kaddu yoo xam te ni dégg nañ coow li bari na ci ki nga xam te ne moom mooy camp Bawol Bawol. Le fait que Aziz ne ñu doon financé sax ci ki nga xam te ne moom mooy ci Tapha Tine, dañuy doon yàq seen xaalis parce que Balla Gaye lañ doon ñaanal. Coow loolu dafa mel ni zizanie boobu Aziz wax dafa créé woon ba Balla ba Tapha Tine daanu. Loolu nan nga ko déggee?
Waa, xam nga Aziz moom, li ñuy wax chaque jour, saa bu yëgee bëggee yëngal làmb da koy yëngal. Xëy na nag gaa yu bëri am na ñu ko comprendre, am na ñu ko comprendre, mais man mi nga xamante bi nii dëkkuma ak moom te bët ak bët lu ñuy gisante rarement, stade lay doon wala ba ma fekkee për kër Père Gaston, moo xam muy sarax si, après bi sarax si jàllee mu ñëwaat. Mais dafa nekk nit boo xamante bi nii, en tout cas lenn daal moom xam naa ko si làmbam moom ak lii di làmb, saa bu ko bëggee yëngal da koy yëngal, parce que day wax benn affaire rek gars yi yuuxu. Mais sortie bi seetaan naa ko, parce que man nag du mën a fekk te ni yii gars yi nekk nekkuma si ay nekk fii raay di kii lim ma defal nanga bu doon lim ma defal gaa mas na maa lekk wërsëgam. Fekk na ma për kër Père Gaston, chaque jour ma koy wax, parce que man du ma nekk nit boo xamante damay fakk jëf wala dara. Mu jaale ba pare, comprendre nga, mu ne ma waa Modou Anta, mu ne ko waa Al Amin. Léegi nag mu dugg si oto bi, génne lu bëri jox ma, man ak Serigne Baye. Mais sortie bi mu def, li mu wax si Tapha Tine côté Maraay boobu moom d'accord ma si. Non, d'accord ma si quoi, parce que nag lamb passé na, mais man pour man matuma ko conseil pour l'instant. Xaw ma ëllëg luy xew quoi, mais pour l'instant moo ma ëpp xaalis, moo ma ëpp tur, moo ma gën a siiw. Mais dëgg moom ak njuumte moom suñu borom ko moom. Xale mën naa for dëgg, mag mën naa for dëgg. Mais dama ne beneen côté bi mu wax le cas de Balla Gaye ak Modou Lo yooyu yëpp am na fu ma ci d'accord, mais comme ci li ñu nekk nii nii nii, côté boobu d'accord ma ci, parce que li muy yàq moo ëpp li muy defar. Lamb ji passé na, yàggul, kañ la woon, le 21 juillet wala yàggul quoi. Le fait que tey ñu ñëwaat wax loolu ak coow li aman avant combat bi, Tapha Tine dañ ko saraxee warut a jël combat bi, Balla Gaye dafa nekk ci kàmb gi, nangam nangam, promoteur yi ko tëgg, coow yi bari, donte promoteur du mooy joxe victoire. Aziz andi na fii Balla Gaye Bombardier daan ko, Aziz andi na Balla Gaye Eumeu Sène daan ko, yooyu yëpp du dara. Mais dama ne le fait que mara yooyu suñu ay mara lañ wala suñuy sarax lañ doon génne, bu ko dee da ko wax ci côté showbiz, mën naa dem ba coow li bëri am Aziz andi Aziz mu génn ne li ma doon wax, waxoon naa leen bu ma bëggee yëngal làmb ji dama koy yëngal. Mais le fait que daf ko wax directement muy dëgg, non, li muy yàq ëpp li muy defar, parce que benn sëriñu Tapha Tine dootul set. Waxante dëgg quoi, man wutuma lu ma ci am. Bu doon makan bengi noonu laa koy waxee. Man bu ma la waxee dëgg ak du man maa la ko war a wax sax, mais bu ma waxee sama gis-gis, bu la neexee mere ma, bu la neexee bul ma tudd, mais en tout cas du ma tooñ, du ma dugg si lu ma wët a dugg. Mais comme da nga maa laaj ma tontu la, côté boobu benn sëriñu Tapha Tine du set. Ndax lan? Ban sëriñ moo doon jël ay sarax doon ko génne pour Tapha Tine ñu daan ko te Tapha Tine fay la xaalis? Ban sëriñ moo jël ay vidéo envoyé ko le camp de Balla Gaye, ñoom ñu gis ko ñu ne waaw léegi la fi ñuy jóge? Xam nga doo set quoi. Benn sëriñu Tapha Tine du set, benn préparateur mystique gu Tapha Tine du set.
Côté boobu nag xaw ma lu mu si jublu. Xam nga moom, comme li ma la wax rek, bu bëggee yëngal game bi da koy yëngal. Xëy na mën na koo jublu ci côté yëngal game bi, parce que farceur la. Bi muy jël empereur bi di ko wax, man xam naa ne boobu dafa tiimoon kii yàppam, affaire yi neex, mu wax loolu, gars yi génn dal yee, du fi amee, du fi amee, mu dëggal boppam ba affaire bi jur lii. Xaw ma nag lan la si jublu quoi.
Mais foofu d'accord ci?
Non, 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 d'accord ma si quoi, parce que tamit Aziz bëri na ay secret si làmb yu mu xam, te man xam naa ne bis bu demee ba bàyyi làmb définitivement, taqatul dara ci làmb, du bàyyi bii rakkam mooy organiser wala keneen ak keneen. Bu waxee ñu bëri dinañ amaat expérience ci làmb, parce que man xam naa ne am na ay mbóot, parce que yàgg naa organiser làmb, yàgg naa ànd ak mbër ba dem sax moom mbër ba sekkatuñ ànd, léegi ay mag ak rakk lañ sekk. Kon am na secret yu mu garder, mais secret yooyu yi ci ëpp pour man daf ko war a denc ba après quoi, parce que après bu waxee ci làmb dinañ ko dégg te dina jox waa làmb xel quoi, mais du période bi pour man sama xalaat quoi.
Beneen bi mooy tamit dégg nañ ci cadre Modou Lo Balla Gaye, Barça Real, dégg nañ mu ne Modou Lo ci côté 200 millions yi, Khadim Gadiaga 300 millions loolu laaj. Dégg nañ ko sax moom mu ne suñu amee promoteur bu leen fay 150 millions pare nañ ko pare. Dafa mel ni comme si c'était que ni Balla Gaye moom bëgg, dañoo bëgg combat Balla Gaye ak ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo. Mais tey ci côté communication li mu wax ci côté Barça Real, Modou Lo Balla Gaye, loolu nan nga koy dégg?
Waaw, ñooy ñaari mbër yi gën a populaire ci seen génération, parce que Yàlla da leen koy defal. Génération bu nekk ak la cay am. Am na benn période Moustapha Gueye lañ doon wax, am na benn période Tyson lañ doon wax, am na benn période Yékini lañ doon wax. Loolu moo répété waat ci année 2010 bi nga xam ne moo gën a fës ci làmb ba 2024, muy Balla Gaye Modou Lo. Des na tuuti da ngay dégg ay Siteu, ay Ada Fass, ay Liss Ndiago, ay ñeneen ak ñeneen, ay Ñaabu Ndaw, ay Thiat Daouda Fall. Des na tuuti da ngay génération boobu dañuy génn, ñeneen duggaat. Comprendre le fait que li mu wax ci loolu moom, làmb moom sawaay mooy li may wax. Balla Gaye bëggut a bëreeg Modou Lo, Balla Gaye roi des arènes la bëgg a doonaat. Loolu moo waral wax ji. Bu fekkee ne Modou nekkul roi des arènes, Balla Gaye amul intérêt bu mu ciy dabu. Mais intérêt bi mu ciy dabu ak ñooñom, intérêt bi ñu ciy dabu mooy waa ji roi des arènes la, te man empereur la. Comme ni ko Aziz créé teg ko, ñu ànd ceeg sénégalais yi ñun ñëpp, parce que li tax ñu ne empereur mooy que dafa am ay retour yu ci nekk. Roi des arènes nag mooy c'est le meilleur, fa la làmb yem, te Modou Lo mooy roi des arènes. Képp kuy takk ngem, Modou Lo mooy sa xalifa général. Mais dama ne Balla bu Modou nekkutoon roi des arènes du toppaat ci moom, parce que nan la la nit daane ñaari yoon nga wëlbati ko topp ci moom bëgg a bëree moom? Da ngay càmbar mbir mi ak la ca ginnaaw ak kooku lan la yor ak lan la doon. Man loolu laa xalaat. Mais man bu doon sama xalaat tey, bu fekkee ne dañu pare pour ubbi làmb, quel que soit le résultat combat Modou Lo Ama, Modou Lo Siteu, Siteu mooy bëre ak Balla Gaye, Modou Lo bëre ak Sa Thiès wala Modou Lo bëre ak Tapha Tine. Parce que non, parce que Modou ubbi na làmb ji, parce que moo fi waxoon man maa ko jël Lagros, mu ne tàngal ceeb yi nekkatuma ci. Comprendre na du ci Gaston Production rek la ko wax, am na feneen fu mu ko wax. Mais loolu ba tey ma ne ko est-ce que du waxu mbër, mu expliquer ma raison yi tax mu wax ko. Mais ba tey yooyu yëpp du dara. Gis nga ay wax mu am moom wala wax mu yegg, suñu borom rek la neex. Tey Modou Lo bu mu wëlbati ko jël Balla Gaye, ñu ne non moo ko fi waxoon sa waay, loolu du résultat bu bees si làmb, parce que loolu yàgg na fi quoi. Parce que tam Aziz ni mu wax dëgg bu wér peng la. Tey man ma may Modou Lo 150 000, Modou Lo liggéey 150 000 yi moo ko gën a, parce que sa doole mooy sa njàmbaar te moo la ko may. Le fait que tey ñu mën a taxaw ban mbër moo njëkk a fayeeku cachet wu 200 millions ci génération 4 février 2006, 2 janvier 2005, ñu ne ñaari mbër yi la, Balla Gaye la ak Modou Lo, wala Modou Lo moo ko njëkk a fayeeku. Loolu histoire da koy bind. Parce que nag même mu dem daanu wala mu daana ci yam, parce que tey bu ko Balla daanee dañ naan jeex na, xamal nañ ne moo ko man. Même bu Modou daanee tamit dañ naan mi ngi noonu kaaw Balla Gaye, dañuy taxaw ne la dese ngeen fi benn. Moo tax loolu du mas a leer. Man li ma bëgg mooy ñu tas affaire yi, ñu may Sa Thiès mu dem bëre ji combat royal, ñu may Tapha Tine mu dem tantewaat combat royal ginnaaw bi mu ko tenté 2 juin 2014, parce que lamb ji foofu la toll. Wala soit ñu may Lac de Guiers mu dem tante ji combat royal, te pourtant ba tey mi ngi fi. Lac de Guiers tey lu coow li bëri bëri, boo yii fi nekk di balballu yëpp daan na leen. Bu dee Boy Niang jaar na fa, daanu na. Bu dee Papa Sow ba muy génn daanu na. Bu dee Tapha Tine ba muy génn daanu na. Bu dee Siteu mi bi muy jóg daanu na. Léegi bu dee Eumeu Sène, seen dernier combat Lac de Guiers daan na ko. Kon léegi lan moo fi des?
Mosul bëree combat royal, mais nan ko tendre la main pour mu jël ko. Mais nag nekk fi tàngalaat ceeb, troisième confrontation, quatrième confrontation, parce que lamb la boo xam ne day am réussite, parce que mbooloo bi day bëri, kase bi day bëri, coow li day bëri. Lii moo tax Aziz samp fa baaraamam bëgg mu amaat.
D'accord. Beneen bi mooy Sa Thiès, Modou Anta, luy problème am tey? Lambam fi mu toll, ñi ne lambam dafa dikk, Sa Thiès bu deful attention, ñi mu bañoon sax dañ koy raw ci làmb. Mais loolu nan nga koy déggee quand?
Non, ça moom sa waay, gars yi, c'est que ñun ñoo fi bëgg a nekk jàpp mbër mi di wax ci moom, di wax ci moom ba mémoire bi planqué wu. Sa Thiès amul benn problème ci làmb parce que dafa def ay preuve yi moroomam yi def. Rëg-rëg mii mi ngi nii génn na dem bëre jeeg Ama Baldé, Sa Thiès daf koo daan. Chaque jour may insisté ci wax parce que da koo daan. Comprendre amul ay ñaari jël ak ñetti jël, parce que arbitre c'est le maître du terrain. Njuum te fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais Sa Thiès dafa daan Reug Reug, dafa daan Jordan, dafa daan Siteu. Ah, xoolal ñii mu daan ñëpp, te gars yi tey ñi ngi fi di def seeni preuve. Sa Thiès bari na ay revanche yu mu war a joxe wala yu mu war a jël ci génération ba ci Lagros mi génna, Sa Thiès da koo daan. Ba ci nees mi daan Ama Baldé, Papa Sow, Sa Thiès da koo daan. Comprendre def ay preuve ci làmb, amul benn problème. Tey mën ngaa tenter roi des arènes, ñàkk ko comme Tapha Tine, topp di ko dabuwaat. Xoolal Tapha Tine, mi ngi gëj a daanu mois de mai 2000 presque 2000 lan 2015 ba 2024 mi ngi doog a daanu. Léegi ban problème la Tapha Tine am? Mais da ngay am benn defe rek, gars yi na problème ñëw na, mënatoo bëre. Aziz dafa waxal lu am solo parce que man ci ñooñu laa bokkoon. Lan moo tax Sa Thiès mënta na bëre Gris Bordeaux? Ñun ñëpp question boobu lan sampoon posé ko. Mais démb bi ma seetaane émission bi laa xam moo tax des fois ñun dañuy wax te duñ xam mbóot mi ci suuf. Mais comme noonu la demee, lan nga si man? Sa Thiès benn rek laa yaakaar ne fa la juume, mooy bi mu daanee Reug Reug, Bombardier pare pour bëreeg moom, estafam bañ combat boobu. Erreur monumentale loolu, mën naa ne lu yàqal Sa Thiès bu dee yàqule na ci loolu la bokk, parce que waa ji mënul nekk deux fois roi des arènes daan sa mag. Comprendre nga? Pare pour tendre la, jox la loxo ne la kaay ñu bëre, nga nekk fa naan nii. Léegi Reug Reug mi nga xamante ne nii Sa Thiès ko daan, Reug Reug dem jëli Bombardier ci moins cher que Sa Thiès, daan ko, moo ko jural lii lépp. Moo tax ma ne lamb la, Sa Thiès amul problème boobu. Na carte gi tas, même Modou Lo, Siteu, lu fa mën di xew, Sa Thiès war na faa mën a dugg. Parce que tamit Modou donte sous contrat kii la woon, avance ci suuf la woon, daa daanu ci Balla Gaye dem nekk roi des arènes. Kon nag Sa Thiès am na droit tey daanu ci Eumeu Sène dem tenter ji roi des arènes, parce que Siteu dafa daanu ci Lac de Guiers dem tenter ji roi des arènes. Lamb ji nañ koy def 50-50 te bañ di wax ci ñii, rey ñii, suul ñii, sulli ñii, yooyu moo bari ci lamb quoi.
Fi may jeexalee ak yow muy Ada Fass, barki Dembo Ndiaye gis nañ ko moom ak Balla Gaye. Ñii ne Ada Fass ak Balla Gaye, dégg nañ ñi mu àndal naan ko li nga yor lañ soxla, mais gis nañ ba tey Ada regard bi muy xoolee ak sa Balla Gaye, ñu ne ko waa cofeel bi ñu mel ne ñoom ñaar kenn ku ne daa am cofeel sa morom.
Waaw, ñoom ñaar sax boo dee xool dañu xaw a nuroo ci man ni ma leen seetloo, le fait que kii ñëw 2017, kii ñëw 2005, mais boo leen xoolee ci seen doxalin, man dama gis ne am na lu ñu nuroo quoi. Le fait que ree bu bëri bi, le fait que seen afa bran yi, le fait que ni ñu duggee ci làmb ak ni leen code de popularité bi toppee ak ni ñu amee coow. Lenn nag moo leen xaw a départagé mooy doomu mbër ak ku dul doomu mbër. Doomu mbër directement quoi, Balla. Mais boo leen xoolee ñoom ñaar, Balla ak Ada Fass, cër boobu ñoom la ko suñu borom jagleel ba ci Modou Lo. Tey loo leen bañ bañ, boo leen gisee bët ak bët da nga leen di bëgg, mënoo ci dara. Loolu suñu borom moo ko def si ñoom. Xëy na nag Ada moom instant yi moom gars yëpp mën naa bëre ñoom, parce que boo gisee des fois sax bu may wax yenn gars yi naa may non da ngay favoriser booy bi nangam nangam, sa waay du loolu. Ay moroomam moo seen patron, moo leen ëpp cachet, moo leen ëpp mbooloo. Comprendre nga? Te tey coow li kenn ku nekk Ada Fass la bëgg a bëreel. Comprendre loolu nag suñu borom moo koy def, parce que Balla Gaye, Modou Lo ñëw nañ fekk fi seeni morom, ëpp leen cachet, ëpp leen mbooloo. Am na ñoo xam ne doo leen raw ci palmarèsu làmb. Ada Fass ak Jackson tey bu doon ci palmarès rek dañuy bëre, Jackson a ko gën a riche palmarès. Isaamali ma la bu doon moo Coens ci palmarès dañuy bëre. Comprendre bu doon mook Alioune Seye 2 ci palmarès waxaalewuñu ko. Te pourtant maa ngi fàtte Alioune Seye 2. Kan moo ko gën a mérité pour bëre ak Eumeu Sène? Kan moo ko gën a mérité pour bëre waat ak Modou Lo? Parce que bëre woon nañ. Comprendre le fait que nag tey Ada da leen a raw ci cachet, raw leen ci mbooloo, raw leen ci coow. Kooku nag mënta gestu di bëre ak ñenn ñi. Tudduma turu kenn nag, mais tamit ragaluma li may wax. Képp ku ma ko envoyé ma ne la maa ko wax, parce que man nag dawuma coow, du ma tooñ, mais moom dawuma coow quoi.
Mais tey carrière Ada Fass coow li bari na.
Ada du def carrière. Barki Dembo Ndiaye def na fi sot ne trois combats moo ko dese. Ñu dégg ko, ñu invité ko, mu dégg wax ji. Tey ñu gisaat Ada dem soirée, xeex fa, coow lu bari, ñu ne Ada du def carrière. Mais tey loolu nag nan nga ko gisee tey, Ada Fass toujours, Ada Fass toujours?
Waaw, parce que nag ndimbalu suñu borom la rek, parce que moo fi mujjee dugg si laam. Ada Fass boo dee xool génération ñoom Liss Ndiago la, comprendre, ñoom Tafa Mbër, ñoom Mor Kankang, ba ci ay ñoom Wës Jàmbaar, Caatu Yaraax, ñooñu la départ ndool, ñii 2015, ñii 2016, ñii 2017, comprendre. Le fait que coow am ci moom nag, moom mbiru suñu borom la. Am na ñu fi nekk dàq koo bëre fuuf, dàq koo xeex fuuf, ëpp ko fit fuuf, te kenn du coow ci ñoom nag. Kon nag nit nag bu fekkee ne penc mi da nga fee bokk, toog ak say nawle ñuy wax ci yow, te wax ji yëpp yow coow la lay jural, te làmb coow la, doo def lu du sant Yàlla. Tey mbër bu sañan saa buñ toogee semaine moo du anta gàddu micro bi wax ci yow, comprendre, donte wax yi nag bokkul. Le fait que ñii ña nga ca cant ya, ñii ña nga ca boîte, ñii ña nga ca soirée, ñii ña nga ca jàkka ja, ñii ña nga ca leneen ak leneen. Xëy na moom loolu viom la. Ñun du nekk naan ay boy bi nii, parce que ñun amuñu temps bu ñu nekkee di yàq nit wala di yàq mbër, parce que ñoo bokk làmb ji. Képp koo ci xas, ëllëg di ngeen bokk même jataay, te bu boobaa sikkim dina gane dënn. Sikkim gane dënn mooy nga ne jàkk ni def nii.
Mais tey noo déggee ñun Ada Fass bu bàyyil boîte yi, bu bàyyil coow yi, du def carrière, yow noonu?
Loolu moom la concerné, parce que Ada bu njëkk, man nee naa la man dama am chance su topp ko mbapat ba mu génn arène. Man mi bokk ñaa ci ñu ko poussé ne ko demal bëre ji arène. Teere banque balaa ko fekk, ma ne ko: "Booy, yow bëreegu arène?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Baal mbapat nga dem bëre ji arène, parce que man ñii ma gis ngay daan nii, boo demee ci arène bi da ngay dem, parce que façon bi ngay bëree maanaam dafa rapidité ba pare jël yu spectaculaire ngay daan. Kon loolu boo ko daanee ci arène ñaari yoon da ngay dem." Le fait que du def carrière, loolu suñu borom moo xam. Xëy na nag mbër bëgg nañ ci gétt, parce que man gëm naa ne combat am ak Zos, état de forme bi mu andi, man du ma raay mbër. Dem naa Fass, ma ne ko: "Booy, sa état de forme bii nga andi, boo dajee nag Liis wala nga dajeeg Talfa da ngay ñàkk, parce que contre Zos andi woo doole." Mu expliqué ma. Contre Guy gi aussi tamit andi na doole, mais des na. Fatma Dia, gis nga, dëgg dañ koy wax, dëgg du la teree dee, du la teree dund, comprendre. Booy bi si boppam bu gën a na am gétt, loolu nag moom lay concerné, bu gën a na am gétt, toog di lëlu di entraîner, xale bu ndaw la. Ñim bëreel ci làmb ñëpp ñoo mag Ada Fass, booy bu ndaw la. Kon nag bu amoon gétt, di lekk heure, di entraîner heure, di tëdd heure, di nelaw heure, di yeewu heure, pendant waxuma la ay un an yooyu de, pendant 6 mois wala 8 mois, wallaay waxuma ay morom VIP kum ci jàpp nga tëdd, parce que am na doole bi quoi. Mais le fait que nag lii mu jógtee moom la, xëy na nag heure bu demee ba Yàlla suñu borom dindi ko, parce que ci cant yi la démarré, daa dem cant bu ne da ko doon dem. Comme nag léegi dem na ba arrêté yeneen affaires yi, nekk ci affaire yi. En tout cas du ma ci wax, mais Yàlla na ko Yàlla suñu borom daal defal jàmm, mu am carrière bu waaw terminé à beauté quoi.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax, sama xarit bi, di la wax.
Waaw, di la santaat bu baax Fatma, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay rek. Xam nga, di nuyu suñu mbokk internet yëpp à travers Kewel Info, di nuyu kilifa gi aussi tamit muy Ndiaye borom le 22 décembre. Naa ne combat boobu moom aussi tamit ñun ñëpp ñu ngi koy waaj, parce que man nag wuute naa ci gars yi gis-gis, parce que gars yëpp jël nañ lépp jox Mor nag. D'accord ma ci, non, parce que tey man bu ma doon joxe favori, bu ma waxee nag cool na kur, mais Diop laa koy jox.
Jox Diop?
Parce que bokkuñu nu ñuy bëree. Fatma Dia, damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Mor Kankang day jekku mbër di ko daan, day jekku mbër di ko daan. Diop de day bëre di jekk di daan, di jekkadi di daan. Demal nga seetaani combat Diop 2, 2 octobre 2022, combat mag Siteu bu anti. Demal nga seetaani combat boobu, dafa jekkadi ba daan, donte combat bi am na coow. Demal nga seetaani combat Diop 2 ak nu mu tuddati Farwu Jar, dafa jekkadi ba daan. Demal nga seetaani combat Diop 2 ak Building bu Pikine, dafa jekkadi ba daan. Mor Kankang benn combat la mas a jekkadi daanu, muy le 27 août ba la ñu génn digganteem ak Youssou Ndour. Beneen avantage aussi tamit Mor am na ko ci, parce que booy bi wet yi dafa yaraax. La ma doon wax Tapha Mbeur ne ko combat bi yow ak Mor Kankang denc sa wet gi, parce que saa boo ci dencu sa wet gi buñ la fa yeggee daan la. Mais dama ne Diop numéro 2 wet bi dafa yaraax, parce que boo dee xool li ko daggee ci zone bi ba jëm si kaw, comprendre nga, dafa xaw a yaraax quoi. Te xale bi nga xamante bi ni mooy nu mu tuddati Mor day bëre ci wet, comprendre.
Le fait que nag booy bi fàttul loolu, Mor Kankang day am possibilité pour saa bu jàppee ak moom du ci am benn jafe-jafe, parce que Diop mbër la boo xamante bi nii li mu mane du ko denc. Bu doon bàyyi ba mbër yegg fa dina baax, mais li mu mane saa boo jàppante moom ne yor, boo ko miimee ci wet gi rek dala koy jox di la lonk ab jolol. Te saa bu Mor ne yor ci wetam googu, waxuma la lonk jolol, mais day jóg. Comprendre? Le fait que xeeti bëre yi nag bokkul, parce que kee moo ëpp ci lu ñu wone ci lutte avec frappe, ci weccetu bëre bu sew, maanaam jekkat yi daan Diop 2 moo ëpp lu mu ko def. Bu dee bëre bu technique nag, bëre boo xam ne sans faute, Mor Kankang moo ko gën a wóorle, parce que du def lu mu mënut, du forcer kele, te saa fu mu la yegg fu nekk jël la cay topp. Te xale bee saa boo ne yor tànk bi du la ko nëbb, wet gi du la ko nëbb, te yooyu yëpp ay faay la yoo xamante bi nii faaw combat bi ay technicien taxaw, ku ci ëpp coach bu baax, comprendre, ëpp ay lambalogue yoo xam ne dañoo am lecture de combat, mën ngaa gagné combat, parce que combat bi méttiwut, méttiwut ci ñoom ñaar ñëpp, mais borom xam-xam yi ñoo koy gagné. Kenn ku nekk nag am na possibilité pour daan quoi. En tout cas ñu ciy ñaanal Ndiaye réussite. Comme ni ma ko waxee, nit mën na koo gën a cher lamb, mais incha Allah nit du ko gën a fees lamb, parce que ñun amuñu nekk fii di plaider Makan wala keneen ak keneen. Ñun lamb lañ fi nekkal, parce que dafa tëgg combat bu neex. Waaw, meilleur combat de l'année wala meilleur combat espoir boo xamante bi nii moom la gars yi xëccoo ci année bi, mooy Talfa ak xale ba Pokola, Mor Kankang ak Diop 2. Combat yooyu bokk na ci combat yoo xam ne samay rêve lañ woon quoi. Fatma, di la sant bu baax rek, di la gërëm, di leen jox di daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.